Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki julli yi, bokki taalibe yi, yéen ñi topp waxtaan yi ci Saxum Touba ak li ci jàll lépp. Saxum Touba seetu murid yi, noo ngi leen di xamal ni albayaan biñ daan def ajuma ju nekk bu 10h30 jotee di ko wax ci Saxum Touba day tàmbaliwaat incha allahu rabbi, te fa suñu yéene mu taxawaat. Waaye nag ginnaaw dañoo toll ci ay takk-takk, moo tax bayaan bi moom képp ku ko daan topp ajjuma ju nekk bu 10 heures jotee et demi, wala bu dee jàllee itam boo duggee ci Saxum Touba ci YouTube bi mën koo gis ci ajjuma ji wala ci gaaw bi, ajjuma ju nekk daal incha allah fas nañ yéene albayaan muy waxtaan wi ñu daan séq ak yéen, émission boobu muy amaat. Nii nag mooy dañoo gis ne ñu bari sàkku nañ waxtaan yu yàgg yi ñu daan def, moo xam ci télévision bi la woon wala ci biir sàq mi la woon, yi nga xam ne dafa nekk actualité te diine sax saa su nekk actualité la, mooy ñu di ko delloosi. Ku ci déglu nag di nga xam ndax njariñ la ca nekk ak li nga xam moom moo ci tax mu nekk actualité, ci war koo déglu bu baax ngir jariñu ci laayante ci biir. Rediffusion lay doon. Kon bii ñu indi tey nag am na lu mat 3 at bañ ko defee léegi, ndax mi ngi nekkoon le 26 mai 2020 lañ defoon waxtaan wi ci Saxum Touba. Liñ ci doon waxtaane itam mooy delloosi xutba Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne mboolem jumaa yi taal, jumaa yi murit yëpp, jumaa yi murit yi jullee ayit yëpp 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 yëpp, muy Touba, muy Njaareem, muy Ndakaaru, muy Poroxaan, muy foo dem, bu ayitu bu Korite jotee wala Tabaski, xutba bii la ñuy xutba. Du tee nag soññee ba moom bukkut ak loolu muy wax dañuy wax ndénkaane yooyu, jëmmi xutba bi Sëriñ Tuubaa bindoon ci ayit ngir Tabaski, te mu doon xutba boo xam ne ba fii ak 200 000 at saa yoo ko dégloo day mel ni tey jii lañ ko war a wax. Loolu lañ defoon loo xam ne seetlu woon ni nit ñi koy dégg bari na lool, bañ ko yàggee dégg bari na, waaye xamuñu, ñi déggul arab xamuñu li sëriñ bi wax ci xutba bi. Ku ci julli sa Tabaski wala Korite da nga toog rek dégg ñu jàng xutba bi, waaye xamoo li sëriñ bi wax. Loola nag lañ gis ni laayante ci biir ngir nit ñi jariñu ci ak soññee ci sunu bopp, soññ ci ñëpp, nu firi ko ci olof. Loolu yaakaar naa ne guléet ñu di ko soog a def. 3 at ci ginnaaw lañ ko defoon. Waxtaan woowee nag muy firi gën firi woon xutba bi ni ko sëriñ bi bindee ci arab, moom leen delloo siwaat, nga xam ne bu déwénee incha allah bu fi yàlla bàyyee Tabaski Korite saa yu ñëwatee sooy déglu xutba bi, lii ma lay wax ci biir nii ci olof mooy li sëriñ Tuubaa wax ci xutba bi, muy ndénkaan yu am solo lool. Kon nag albayaan a ngi noonu tey ci ajjuma ji, bu soobee yàlla ajjuma ju ñëwati dinañ indi beneen bayaan boo xam ni day aju ci waxtaan wi ñu defoon bu yàgg ba keroog ñu mën a ñëwaat toog nag di wéyal li nga xam ni en direct lay doon ak yéen. Loolu rek lañ leen bëggoon a xamal. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu technique bi di doxal liggéey bi, te seen jiit seen jëwriñ sëñ Alassane Sané, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm ak bokk yëpp. Kon nag albayaan a ngi noonu, xutba bi Sëriñ Tuubaa bind ci arab ci bisub Korite ak bisub Tabaski ñu di ko jàng, moom la tekki fii leeral ko ngir ñëpp di ko xam mën cee jëriñu. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba borom Touba moromantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi,
Noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kenn ku ci nekk fa nga nekk, noo ngi la fay fekk, di la ziyaare, di la ndokkeel, di la tàllal loxo, di la balu àq, di la bal àq, di ñaan Yàlla boole nu jéggal, di wëlbatiku nag di sant Yàlla ci saa su nekk, di ko wax ci sama làmmiñ, di ci fasaale ñëpp, di sant Yàlla ci saa su nekk, rawatina li nu génn bu yàggul. Waaye cant yooyu yëpp nag, buñ ko dajalee ba mu noppi, bi nu ciy gën a sant Yàlla mooy boole gi nu booleeg Serigne Touba. Ginnaaw loolu, noo ngi ñaan Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem ak sañ-sañam, lu ko neex rek lay def. Noo ngi koy ñaan mu yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha. Yàlla na bokk ci li koy neex yàggal fi Cheikh Mountakha, taw féexal ko ba li nga xam ne moom Yàlla moom la neex mu def ko ko tey, mu wutu Cheikhul Khadim di sàmm lislaam. Liggéey boobu yi, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam, mu dem ba xelam dal ci lool ci xeeti sémb yépp, nu ànd kook moom te daje ci ngërëmul sëriñ bi ak képp ku ko yéene. Ginnaaw loolu, nu dikk tey nag, xam ngeen ni léegi mu xaw a yàgg 15 fan daanaka, ginnaaw bi ñu mujjee jàkkaarloog yéen ci seen waxtaan wi ñuy def, boole ko ci Xidmatul Xadim, liggéeyal ko sëriñ bi ci biir toolub lislaam bi, rawatina nag ñi ci jiitu di bokki taalibe bi yépp, nu bokk yaakaar Sëriñ Touba, muy Saxum Touba. Kon tey sàq mi dellusiwaat na ginnaaw bu nu génnee ci, wala ginnaaw bu koor gi jàllee, ndax biir koor gi yépp noo ko àndoon ak yéen di ko def. Xëy na 15 fan yi rek moo mat, waaye noo ko àndoon di ko def saa su nekk. Kon tey li may jëkk a def mooy wax leen ponk yi ñu bëgg a waxtaane. Bi ci jëkk mooy danañ taxaw rek ci barkeelu ak gën a ñaaxaat suñ bopp, soññi suñ bopp, soññi ñëpp ci dégluwaat xutba Cheikh Mouhamadul Mountakha bi wala ndénkaani Cheikh Mountakha yi. Waaye nag lu ko jiitu ci biir xutba bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Fadil moom Serigne Abdul Xaadir moo ko def, jiite julli gi ci Touba. Xutba boobu ñi mu mag bari na lool, ndax Cheikhul Khadim moo ko bind ci loxoom. Xutba bi Serigne Touba moo ko bindoon, muy xutba boo xam ni dañ koy jëfandikoo ci koor ak kori. Saa yu koor ñëwee ak kori moom ngeen di dégg ñu di ko jàng. Luñ ca mën a dolli ci lu baax ak yeeteeg soññee, xutba bi mooy li nga xam ne moom la ñuy jàng ci korite ak tabaski. Fépp fu nag mbokkum taalibe bi nekk, fépp fu jumaa nekk Sénégal wala fu mu nekk ci àdduna bi, ka fay jiite moom lay jàng. Kon xutba boobu yàgg nañ ko dégg, nee naa ñi mag bari na lool. Serigne Touba moo ko bindoon bàyyi ko fi. Di ngeen dégg ñu di ko wax ci arab ay yoon yoon. Tey nag damaa bëgg a dikk ci jëmmi xutba bi, du ma mën a def lépp, waaye xutba boobu ngeen daan dégg mu am ay ati ati at, maanaam téeméeri at, ni ko Cheikh Mouhamadul Fadil jàngi ci sell gi ak neex gi ak am gi njariñ, Cheikh Mouhamadul Moustapha Abdul Qadir jàng ko ca Masalikul Jinaan. Xutba boobu nga xam ne Serigne Touba moo ko bindoon bàyyi fi, loolu laa bëgg dikk ba noppi rek. Ci biir xutba bi nag sax di ngeen ci déggaat ni bu ñu la nee Serigne Mountakha moo fi Serigne Touba, di nga ko mën a dégg ci xutba bi ci nattale ak xel mu rafet. Kon damay tàmbali rek jukki ci liñ ci war a mën a jukki ci biir xutba bi nga xam ne moom la Serigne Fallou jàng, Sëñ Moustapha jàng ko, te at mu nekk ñu di ko def Tabaski ak Korite. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi dhawa ridwani wattamkin. Amma baad, fa hada alyawmu yawmu al-iid Li kulli muminin muslimin muhsinin said. Fashkuru llaha tabaraka wa taala fihi ala kawnihi sururan linnabiyi wa liman yaqtafihi. Sallallahu wa sallama alayhi allahu fi alihi wa sahbihi wa kulli man talaahu. Foofu ci tàmbali rek, sëriñ bi dafa wax ci xutba bi, ginnaaw bu mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim ba noppi, julli ci yonent bi, wër bi ko sant Yàlla, julli ci yonent bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ni mooy borom ngërëm, mooy borom ak jàppandal. Moom yonent bi mooy borom ngërëm, mooy ki nga xam ni lépp jàppandal na ci moom. Mu wax ni ginnaaw bu nuyoo ba noppi, bu jullee ba noppi, sant Yàlla, moom Cheikhul Khadim, mu ni bis bii nu dugg muy bisub iid, moo xam korite la wala tabaski la, waaye ci korite la nekk. Mu ni fa hada al yawmu yawmul iidi li kulli muminin muslimin muhsinin said. Bis bii nga xam ne mooy korite, bis la boo xamante ni bii bisu feet la, bisu iid la, bisu mbégte la, boo xam ne nag ki ko moom mooy ki gëm Yàlla moo ko moom nag, wala ki nga xam ne ab julit la ba noppi rafetal nekkin gi mu nekk ab julit ca jëf ya muy jëf. Sëriñ Tuubaa moo wax loolu. Mu ni nag mi ngi mu ni moom sëriñ bi wax ni fashkurullaha tabaraka wa taala fiihi, nee na sant leen ci Yàlla. Mel ni dañ ko ne lu tax ñu di sant Yàlla ci bis bi, maanaam bisu mbégte bi, lu tax ñu di sant Yàlla? Mu ne ala kawnihi sururan lin nabiyyi wala man yaqtafi, ndax bis bii képp koo xamante ni bii gëm nga Seydina Muhammad sallam, na la leer ni bis bii bisu mbégte la ci yonent bi. Ndax bis bi mooy dem nga di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba noppi, ba bis ñëw suñu borom ni la mën ngaa taxaw nag tey bii li nga defoon lépp boo mu fekk see ma fay la ko, la ca nekk ci tuyaaba lépp mu dajale ko. Kon mu ni nag bis bi day mbégte ci yonent bi. Kon képp na ngeen sant Yàlla ci li mu nekk mbégte ci yonent bi, na ngeen sant Yàlla ci li bis bi nekk mbégte ci yonent bi. Loolu war ngeen cee sant Yàlla, maanaam mbégteem yonent bi rek war nañ cee sant Yàlla ci bis bi. Kon loolu ak képp koo xam nag yow yaa ngi roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu teg ci ni wa usikum fihi wa baadahu bi mulazamati maxtira lakum min al axlaaqi wal aqaidi wal aqwali wal afaali li wajhi llahi taala al qaid. Mu ni maa ngi leen di dénk, Sëñ Tuubaa nee na maa ngi leen di dénk ci bis bii ak ginnaaw bis bii, maanaam bis bii maa ngi leen ciy dénk yéen ñëpp, ak ginnaaw bu bis bi jàllee ngeen taqoo, na ngeen sax ci li leen Yàlla tànnal, maanaam nekk leen ci li leen Yàlla tànnal te bu leen dem ci lu leen Yàlla tànnalul. Mel ni dañ ko ne waaw sëriñ bi lu nu Yàlla tànnal? Mu ni lim leen tànnal ci ay jikko yu baax, ci ay pas-pas, ci wax ak jëf, lépp suñu borom am na lu mu leen ci tànnal. Jullit bi am na nu mu war a mel ay ci jikko, jullit bi war a am na ngëmam ak pas-pasam am na nu mu war a mel, jullit bi ay waxam am na nu mu war a mel, jullit bi ay jëfam am na. Yàlla dañu koo tànnal. Jëf dafay nekk bari loolu, Yàlla am lu mu nu tànnal ci jëf ji ak wax ji ak pas-pas yi ni nu la. Nee na nag Sëriñ Tuubaa ne nag loolu mu leen tànnal nag moom Yàlla, na ngeen ci sax taqoog moom te bu leen tàggoog moom. Bi mu laazamati la wax, waxu leen def leen ko bàyyi, dañ na ngeen ci sax taqoog loolu. Li tax ma wax leen ko nag man Sëriñ Tuubaa, li wajhillahi taala alqaid, loolee ngeen di def ci pas-pas it na ngeen ko def ngir jëmmi Yàlla ji nga xam ni mooy wommataakoon bi, jëmmi Yàlla ji nga xam ne mooy wommat lépp. Na ngeen def lii ma leen wax ngir jëmmi Yàlla. Wa uxadirukum fihi wa baadahu an fi'li ma lam yuxtar lakum min al ibadati wal aadaati. Mu ni maa ngi leen di bàyyiloo xel, maa ngi leen di artu. Sëriñ Tuubaa nee na mi ngi nuy artu noonu ñëpp, maa ngi leen di artu, maa ngi leen di avertir ci lii ma leen di wax. Kenn ku ci nekk ci xam li ma la wax ni la na ngeen sax ci leen Yàlla tànnal. Maa ngi leen di artu ngeen bàyyi ko fi dem ci lu leen Yàlla tànnalul. An fi'li ma lam yuxtar lakum min al ibadati, li leen Yàlla tànnal, l'islam dafa ñëw indi ay charte, indi sunna, indi ni ñuy jullee, indi ni ñuy woore, indi ni ñu koy jaamoo, lépp Yàlla tànnal na ko, tegal na ko nii. Sëriñ Tuubaa nag nee nañ sax ci yooyu, waaye nag nee na lu nu Yàlla tànnalul ci xeetu jaamu Yàlla, mu mel ni toog la ba mu neex rek nga ni lii ci jaamu Yàlla la bokk, nii la ñuy jaamoo Yàlla, nii laay jaamoo Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na moytu leen loolu. Wala aqaid wala aadaati, aada yu baax yi itam yi nga xamante ni bii dëppoowul ak lislaam, bul seetlu la neex rek nga dugal ko ci lislaam te bokkul ci lislaam. Wëlbati ko ni maanaam lépp loo xam ne xeetu jaamu Yàlla daal suñu borom da koo tënk, dafa am dañ ko organiser, dafa am nuñ ko war a defee ak nuñ ko war a defee. Sëriñ Tuubaa nag nee na maa ngi leen di artu, maa ngi leen di avertir ngeen bañ a dugal ci loo xam ne bokku ci.
Wa uxadirukum fihi wa baadahu an fi'li ma lam yuxtar lakum min al ibadati wal aadati, fa inna ma xtarahu Allahu tabaraka wa taala lakum huwa al jamiu lissaadati. Nee na li leen Yàlla tànnal, ni mu bëgg ngeen jaamoo ko ni, ni mu bëgg ngeen toppe ko ni, ni mu bëgg ngeen gëme ko ni, loola mooy li leen di mën a ubbil buntub texe. Ndax Yàlla moomu moo dajale lépp loo xam ne ci texe ci loxoom la nekk. Kon defe leen ko ni mu leen ko digale, te bu leen ko defee nu mu leen ko digalewul. Loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko ci xutba bi. Fa Tuuba liman laa yaltafitu ila gayri rabbihi mulaziman maxtira lahu min muniri lubbihi. Fa Tuuba liman laa yaltafitu ila gayri rabbihi mulaziman maxtira lahu min muniri lubbihi. Sëriñ Tuubaa nee na Tuubaa gi ngeen di dégg, texe googu ngeen dégg muy Tuubaa, texe nga xam ne texe moom mooy lépp li ku ne moom ko bëgg. Nee na Tuubaa nag kenn mënu ko am, kenn du ko moom, kenn du ci dugg, kenn du ci bokk. Texe googu kenn du, képp koo xam ne yaa ngi won ginnaaw, yaa ngi geestu leneen lu bokkul ak li nga xamante ni bii moom lañ la tànnal te Yàlla tànnal la ko. Nee na soo gestoo nekk ci leneen lu bokkul loolu, Tuubaa ji ngay dégg li muy neex neex ak li nga koy topp topp, doo ca bokk, doo ko am. Sëriñ Tuubaa ko xam ngeen nii. Fa Tuubaa liman laa yaltafitu ila xayri rabbihi, maanaam bul geesu leneen lu jëmul ci sa borom. Boo lépp looy geesu na jëm ci sa borom, na dëppoo sa ndigali borom, na jëm ci sa borom, na Yàlla tax la mu ëmb lépp daal. Nee na Tuubaa daal ki ko moom, ki ngeen dégg ñu naan dana dem Tuubaa ak dana bokk Tuubaa ak texe naag ca laa bokk ak lépp, nee na mooy ki nga xam ni du geesu jëmale fenn fu dul ci boromam, Yàlla sunu borom. Mu laaziman maxtira lahu min munir bi. Nan la koy defee? Mooy mu tànn, mu saxoo, mu taqoo, mu dëkke, mu saxoo, mu taqoo la nga xam ne moom la ko Yàlla tànn la, mu sax ca. Amaa nag bu ko fa bàyyee dem ci leneen loo xam ne Yàlla tànnalu ko ko, la seytaane nekk ak yeneen yoo xam ne bokku ci, nee na bu boobaa Tuubaa jooju ngay dégg kooku moom du ci bokk moom. Sëriñ Tuubaa ko wax. Mu wax ni wa waylun liman qaadahu iblisu ila ma shaa fa innahu yulazimu ma axza wa asaa. Nee na mbugal, châtiment, mbugal, tuskare, alkande, mbugal ñeel na ki nga xam ne Iblis dafa ñëw womat ko, daf ko conduire jëmee ko ci li ko neex. Maanaam Iblis dafa am lu ko neex, moom day am lu ko neex. Nee na nag mbugal ñeel na ki nga xam ne Iblis dafa ñëw fekk ko fi mu nekk, mu xëcc ko, mu d'accord, mu ànd ak Iblis, Iblis di ko womat, mu topp ci ginnaawam, nekk ci la neex Iblis. Fee dafa la ni Tuubaa la la wax, Tuubaa, Tuubaa nee na fee dafa la ni Tuubaa ñi ko moom mooy ñi nga xam ni du ñu geesu jëm ci leneen lu dul li leen seen borom tànnal. Ñëw na nag fii mbugal a ngi nii, mbugal mii nag ki ko moom mooy ki nga xam ni dafa nangu doon taalibeb Iblis, taalibeb seytaane, topp ci ginnaawam, nekk ci la seytaane bëgg. Fa innahu yulaazimu ma axzaw asa. Nee na gàcce gu mag a mag, toskara su bon, alkande ju bon moo koy dikkal. Kookee nangoo topp Iblis doon ab taalibeem, bàyyi la nga xam ne mooy jublu ci Yàlla, xool xool Yàlla, nee na loolu koy dikkal. Qaala Allahu tabaraka wa taala: wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu. Wa qaala tabaraka wa taala: fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara. Fa Tuuba liman axada ma ata bihi rasulu alayhi bi alihi wa sahbihi salaama mu'ti sul. Mu wëlbati ko wax ni maanaam lépp loo xam ne yonent bi wax na ko, ya Sëñ Tuubaa wax de, day jottali wax Yàlla, day jottali wax Yàlla. Sëñ Tuubaa fii day jottali wax Yàlla, balleex day communiquer. Sëñ Tuubaa day communiquer fii. Fii moom wax Yàlla lay jottali. Mu ne qaala Allahu tabaraka wa taala, Yàlla nee na, Sëñ Tuubaa nee na, Yàlla nee na lépp lu yonent bi indi ci ay tegtal ak i ndigal ak i lu ngeen war a def, nee na jël leen. Lu leen indi rek jël leen, bu leen discuter. Lu leen yonent bi indi rek jël leen. Wa qaala tabaraka wa taala: fa man yaamal mithqaala darratin xayran. Mu ni nag képp koo xam ne def nga lu toll ni fepp suuf ci jëf ju baax, ku def lu toll ni fepp suuf ci jëf ju baax, na la wér ni jëf joojee da nga ko fa fekkaat. Du loo xam ne def nga ko da nga ko déedéet, la nga defoon boo ñëwee da nga ko fay fekkaat, lu baax la nga defoon. Fa Tuubaa liman axada ma ata bihi rasulu alayhi bi alihi. Mu del si waat jëfandikoo waat Tuubaa. Xam nga fële waxoon na la bu jëkk ni la Tuubaa ñi ko moom ñii la, mooy ki dul geesu lu dul jëme ci boromam. Fii mu ni la nag Tuubaa gu mujj gii wala Tuubaa gii mu la wax, mu ni fa Tuubaa liman axada ma ata bihi rasulu alayhi bi alihi wa sahbihi salaama mu'ti sul. Mu ni Tuubaa itam nag ñeel na texe, dugg àjjana, am li nga bëgg lépp. Tuubaa googu nee na ki mu ñeel mooy ki nga xam ni li yonent bi indi da koo jël. Kon yonent bi ni mu doon dunde, ni mu doon jaamoo Yàlla, ni mu doon defe sunna, lépp ñu wax la ko. Nee na ki am texe nag mooy ki jël li yonent bi indi, jàpp ci téye ko, kooku mooy texe. Kon jëfandikoo ñaari yoon Tuubaa, Tuubaa gee wax na la lam la ca wax, Tuubaa gii dikkaat waxaat la ci lim la wax, lépp ci biir xutba bi nga xam ne sëñ bi moo ko bind bàyyi ko fi. Mu wax ni Walilladi himmatuhu tarqi ila al xayr laa ila al kadari wa dayr. Ma dellu ko ndax ñu jàng arab ñu dëggaat ko bañ a dagg jumla bi. Wa qaala tabaraka wa taala: fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara, fa tuuba liman axada ma ata bihi ar rasul alayhi bi alihi wa sahbihi salaama mu'ti suul. Walilladi himmatuhu tartaqi ila al xayr laa ila al kadari wa dayri, wa waylun liman lam yaxud ma ata bihi al muntaqa alayhi bi alihi wa sahbihi salaama man jaada bintiqa. Mu wëlbati ko wax ni lépp loo def ci lu baax di nga ko jot. Tuubaa ñeel na ki nga xam ni mooy texe, day topp li yonent bi digle woon mu nekk ci guddeeg bëccëg, sax ci bañ cee bàyyi dara, kemtalaay kàttan mu di ko def, ndax kooku kat li ñuy laaj moom moo yor, moo koy joxe. Daal ni nag ki nga xamante ni bii itam saa su nekk bakkanam ak xelam ak xolam day jóg di yëkkatiku bëgg a def lu baax, jëm ci lu baax, nee na kooka mooy moom Tuubaa. Waaye nag du koo xamante bi laa, du koo xam ne day jëm ci lu bon wala loraange, kooku mu munta am loolu. Wa waylun liman lam yaxud ma ata bihil muntaxa alayhi. Fii laa doon waxee ni sëñ Muntaxa mii fi nekk, fii Muntaxa la wax, sëñ Tuubaa yonent bi la doon wax, kii fi nekk Muntaxa lañ ko duppee. Kon léegi naa ci xel mu rafet ak mën a dëkkale mën na ko nangu. Bu wuutoo Sëriñ Tuubaa te Sëriñ Tuubaa wuutu woon yonent bi, ñu dem ba jëmmi jamono 2020 ñu toog ba ci Korite ñuy xutba, sëñ Muntaxa ñëw wax nu li mu wax ci biir jumaa ji, ñu dégg ko ñun ñëpp, muy ay ndigal. Ñu ñëw ci discours bii nga xam ne mooy xutba bi sëñ bi ay ko fi, sëriñ bi wax ni mbugal ñeel na képp koo xam ne li Muntaxa digle, li Muntaxa indi jàppoo ci ndigal li Muntaxa yi mu digle, képp ku ci sukkandiwul mbugal ñeel na la. Moom nag tuddul nen Muntaxa rek la tudd. Kon loolu la, wa waylun liman lam yaxuz ma ata bihi l muntaqa alayhi bi alihi wa sahbihi salaama man jaada bintiqa. Nee na kon damaa jàpp ni kon bu nee kon sëñ bi dellu si na wala sëñ bi moo fi nekk ba tey, ñu war a dégg ni kon Muntaxa moomee nga xam ne moom la sëñ bi doon wax, Muntaxa mii moom la fi toogal, lam doon wax lay jottali, loolee la bëgg koo jëfe. Kon ku jëfandikoowul ndigali Muntaxa yi, da ngay mel ni jëfandikoowul ndigali Muntaxa yee. Wa usikum ayyuhal ixwaan li wajhi man kafaani dawil xasadi wal udwan bi alla tufariqu maxtira lakum abadan. Nee na xoolal sëñ Tuubaa ni ko mbir mi ñoree, ñetti yoon wax na ko ci biir, ñetti yoon ci discours bi. Nee na wa usikum ayyuhal ixwaan, fii ixwaan la fi jëfandikoo, maa ngi leen di dénk, maa ngi leen di conseiller. Ayyuhal ixwaan, ixwaan mooy frère, mooy mbokk. Mu ne yéen sama mbokk yi maa ngi leen di dénk, fii loolu la fi jëfandikoo si bi moo bi loolu la jëfandikoo phrase bii, wa usikum ayu, maa ngi leen di dénk, maa ngi leen di baaxe, maa ngi leen di labiré. Lu tax? Li wajhi man kafaani dawil xasadi wal udwan. Li tax ma di leen ko dénk nag du dara, maa ngi koy def ngir jëmmi ki nga xam ni moom moo tax ba man ab noon mënul ci dara, mënul ci man dara, ku iñaan mënul ci man dara. Kookoo tax man ma di leen dénk lii ma leen di dénk. Mel ni dañ ko ne loo nuy dénk sëriñ bi, mu ne bi an laa tufariqu maxtira lakum abadan. Mooy ba tey sëñ bi da koo ñor mbir mi de, moom déglu ixtiyaar, maanaam choix boobu da koo ñor. Nee na li ñu leen tànnal, li ñu leen choisiral, loolu choix lay tekki ci français, choisir mooy ixtira, xiyaar. Ñu wax na ko ñetti yoon ci biir, bi an laa tufaariqu maxtiira lakum abadan, liñ leen tànnal nga xam ni woon nee na lii seen yëfa yéen a ko moom, bu leen tàggoog loolu dem ci lenn lu ngeen moomul. Loolu nag jàngat leen ko jamono ji nekk rek, ndax jullit bi, ndax taalibe bi, ndax li la sëñ Tuubaa wax ñetti yoon woo na la ne la liñ la tànnal yamal ci liñ la tànnal, jëlal liñ la tànnal, ndax dégg nga wax bi sëñ Tuubaa di wax ñetti yoon, ñor na ko ba ñetti yoon jëfandikoo ixtiyaar, jëfandikoo na ci xiyaar ci biir xutba bi, tànn liñ la choisiral, liñ la tànnal, liñ la jagleel, li nga moom. Nee na loolu bu leen tàggoog moom, waxul ni na nga ci nekk tey bu subaa nga ba déet déet, mu laaziman taqool ak moom la wax, ñetti yoon wax na ko ci biir. Fa inna mufaaraqatuhu, mu wax ni fa inna mufaaraqatuhu tajurru ilaykum alaman wa kabada. Mu ni li tax ma di leen ko wax kat, jëmmi Yàlla jeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ma di leen ko laaye biire. Waaye nag bu ngeen ko deful itam nag, fa inna mufaar, su ngeen taxawul ak li leen Yàlla tànnal itam nag, xam ngeen lu mu leen di jural. Nee na aw métit wu méttee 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 ak i coono ak i gàllankoor yu kenn xamul fu mu yem la leen di jural. Lii rek a tax dañu su fekkee ne yéen nangu leen a yem ci liñ leen tànnal, jàpp ci téye ko taxaw moom, nee na lim leen di jural alaman wa kabada, aw métit, ab coono, ay gàllankoor, loolu rek la leen di jural. Wa anhaakum an fi'li ma lam yatabayyan lakum kawnuhu sawaba. Fii nag moom dafa jëfandikoo moom yëfi boppam. Fii moom néewul kenn, dani wa anhaakum, maa ngi leen di tere, je vous interdis, man Sëñ Tuubaa maa ngi leen di tere an fi'li ma, loolu bu ko waxee mooy ñi ko topp ñëpp mu ngi wax ak ñoom. Wa anhaakum, Maa ngi leen di tere an fi'li ma lam yatabayyan lakum kawnuhu sawaba. Maa ngi leen di tere, maa ngi leen di tere, maa ngi leen di interdire ngeen def lenn loo xam ni leerul ci biir diine ji, lenn loo xam ne dafa lënt ci biir bu leen mooy yii xew yu bari rek yoo xam da nit da koy jëlee foo xam doo xam fu mu ko jëlee indi ko ni ay ca. Sëñ Tuubaa nag mi ngi nii wax na ko, nee na maa ngi leen di tere, waxu leen maa ngi leen di moytuloo, maa ngi leen di ñaan, déedéet, maa ngi leen di tere ngeen jëf lenn loo xam ni leerul naññ naññ naññ, bokk ci diin leer naññ, lu lënt bu leen ci dugg. Fa innahu mimma yuwajjihu ila gayrikum al ajra wa rida wa thawaba wala tatlubul karama bi gayri taqwa. Kon loolu leer na, waxoon naa ne duma damay jukki rek ay yëf ci discours bi. Kon sëriñ bi discours koor gi bi mu def bàyyi ko fi 100 at, lenn ci lii ci discours bi la bokk. Kon daal mi ngi ñuy tere ñu dugg ci loo xamante ne bii leerul te nekk ci lu leer, loo xam ne tege na ci yoon, luñ mën a xool gis ko xam ne fii la tege, lii la mënees na koo layal mu wér cëng. Loolu la sëriñ bi wax. Mu wax ni wala tatlubul karama bi xayri taqwa. Nee na nag maa ngi leen di dénk, maa ngi leen di wax sax la wax, di leen xamal leen bu leen jéem a am teraanga, bu leen jéem a am tedd nga ci lu ragal Yàlla. Nee na ku leen ko wax jiiñ ko nit ñi am na ko wala moom la wala am na tera, nee na waxul dëgg. Nee na ragal Yàlla dong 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 moo ma tax nga tedd, moo ma am, waaw, ragal Yàlla rek nee na moo koy maye. Bu leen ko sàkku ci leneen, maanaam ñu tagg la wala ñu xaalis ba luñ loo ko mën a wuti lu dul ragal Yàlla rek da ngay nax sa bopp. Nee na teraanga ak tedd nga, tedd nga la wax, tedd nga, baatu tedd nga, loo ko mën a wuti lu dul ragal Yàlla, nee na loolu dëgg du am. Ci ragal Yàlla dong lañ ko mën a amee tedd nga. Fa innal karama huwa taqwa, ndax nee na tedd nga mooy ragal Yàlla. Maanaam kon kuñ ni ragal na Yàlla, kuñ ni tedd nga, boo ko xoolee ragalu Yàlla xamal ni teraanga yi du dëgg, tedd nga jañ ci wax du dëgg. Képp xoolal, nee na fa innal karama huwa taqwa, ragal Yàlla la ni moom la firi. Nee na buñ ko ne waaw ragal Yàlla mooy lan, mu ne ragal Yàlla mooy tedd nga. Diw diw dafa ragal Yàlla déedéet. Nee na tedd nga ji nga dégg ñu di ko coow, ku ne di ko bëgg, nee na mooy ragal Yàlla. Ku ko deful rek xamal ni yow teddoo. Kon tedd mi ngi ci ragal Yàlla. Fa innal karama huwa taqwa. Wala tatlubu al izza min gayri al aziz al muazz bi jaahi abdihi nabihi rasulihi al aaz. Fa inna man adbara an illahi tabaraka wa taala ila siwaahu tarakahu maa nafsihi wa hawaahu. Wa man aqbala ila llahi tabaraka wa taala ma al wasila qaada ilayhi kulla ma kaana yartaqi ilayhi min al jamila. Sëriñ Tuubaa wax fii ci xutba bi ni bu leen sàkku teraanga, tedd nga, ndam, sàkk yooyu yëpp bu ko ci boolee, bu leen ko sàkku ci kudul Yàlla sun borom mi koy joxe. Te Yàlla nag waxal na ko boppam, moom conditionné na ni mu koy joxee ba noppi. Waaw, inna akramakum inda llahi taqwa, ak inna akramakum inda llahi atqaakum. Ki leen gën a tedd fa Yàlla mooy ki leen gën a ragal Yàlla. Ñi ñuy gën tedd ñëpp di leen ko jiin, di leen ko xoole ci àdduna, nee na déedéet, fa Yàlla daal moom yéen bu leen neexee ngeen kii tedd na nangam, lu leen neex ngeen wax ko, waaye fa Yàlla moom ki tedd mooy ki ragal Yàlla. Yàlla moom loolu la décrété, inna akramakum indallahi atqaakum. Waaw, bu leen neex rek ci àdduna ku ne ngeen jiiñ ko, ku ne ngeen wax ko, waaw, ak a tedd nangam nangam, waaye Yàlla moom ma ngay xaar, xam na ñi tedd ak ñi teddul. Sëñ Tuubaa yi wax nañu ko, bu leen sàkku teraanga ci lu dul ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag nee na mooy tedd, mooy tedd dëgg-dëgg, mooy tedd. Kon loolu mu ngi ci xutba bi ba tey. Daal di wax nag wëlbatiku ci wax li ma leen wax léegi, wa man aqbala ila llahi tabaraka wa taala mal wasil xar ilay. Nee na su fekkee ne da ngaa jublu ci Yàlla, daw jëm ci Yàlla, nee na Yàlla da lay yéege. Su fekkee da ngaa jublu ci Yàlla dem, Yàlla da lay yéege. Kon nan jéem a jublu ci loolu nga xam moom la sëriñ bi wax. Nee na su fekkee da ngaa woon Yàlla ginnaaw nag, topp sa bakkan, ila siwaahu tarakahu man nafsi waahu. Nee na su fekkee da ngaa woon Yàlla ginnaaw, au lieu nga wéeru ci moom topp ko, nee na Yàlla bàyyi la ak sa bakkan, bàyyi la ak sa bopp, toog nii di la seetaan ni la ay ci nga dem ba dugg ci guuta mun la ah déet déet nag, waaw, da nga doon dem, demal rek. Mi ngi nii Sëñ Tuubaa ko bind. Waaw, fa inna man adbara anillahi tabaraka wa taala ila siwaahu. Nee na soo dawee jëm ci leneen lu dul Yàlla, muy saytaane, muy xaalis, bu leneen lu mu mën a doon rek la wax, lépp loo yaakaar mu ngi ci. Nee na boo dawee jëm ci leneen lu dul Yàlla, tarakahu maa nafsi, nee na Yàlla bàyyi la ak sa bopp, bàyyi la ak sa bakkan nag, bàyyi la ci la neex rek. Wa man aqbala ila llahi tabaraka wa taala mal wasila. Waaye nee na su fekkee da ngaa daw jëm ci Yàlla, fii nag ngeen déglu bokki taalibe yi, su fekkee da ngaa daw jëm ci Yàlla maal wasila, mais nga utiliser ay moyens yooyu egg ci Yàlla, mooy wutalub sëriñ wasila. Wa man aqbala ila llahi tabaraka wa taala maal wasila, xam nga mënoon na ni ku jublu ci Yàlla rek, mais da cee boole ni ku jublu ci Yàlla ba noppi jaaree ko ci wasila, qaada ilayhi Kulla ma kaana yartaqi ilayhi min al jamil. Nee na Yàlla dina la wommatal li nga bëggoon lépp, yéegale ca kaw, jox la lu yu te yu baax yi nga bëggoon yëpp, yu rafet yëpp mu jox la ko. Su fekkee da ngay jëm ci Yàlla te wut wasila, am wasila mi ngi nii. Li Sëñ Tuubaa wax rek moo fi nekk, leen nekku fi. Lii itam boo ko bëggee tekk ba lu neex nga dellu ci Alxuraan. Waaw, fabtaxu ilayhil wasila. Loolu sëñ Blaat leer nañ ko baax a baax. Wax na ni li tax Yàlla di wut lu nit, Yàllaa ko wax ne leen wut leen wasila, Yàllaa ko wax ci Alxuraan, wut leen wasila. Mel ni dañ naan Yàlla lu tax ñu wut wasila, mu ne ma mu sëñ Blaat nee na yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim dong nga tax ñu wut wasila. Bis ba nga xam ne ku ñuy woo ci sa turu kilifa lañ lay woo, ak ku mu neex nag boo wutul kilifa yaa xam. Noonu bu ñu ñuy woo nañ ñu woo ci Sëñ Tuubaa rek noonu, bu boobaa nañ ñu woo ci turu Sëñ Tuubaa rek. Ku mu neex nag am nga ci droit, saye boo nga di topp ma kenn, jëruma kenn, Yàlla direct laa jëm, baax na. Noonu bu ñu ñuy woo rek bu boobaa nañ ñu woo ci turu Sëñ Tuubaa. Waaw, yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, Alquran la. Loolu rek a tax Yàlla di wax wut leen wasila, ndax bu ëllëgee ku ñuy woo ci sa turu kilifa lañ lay woo. Kon loolu leer na. Kon bu fekkee ne bëgg nañ cee dolli rek tënk, ndax duñ mën a eggal lépp discours bi. Yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum ittaqillaha haythuma kunt man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Sëriñ bi doole ci discours bi, ci xutba bi ni yéen nit ñi la wax, mbindeef yi, ayyuhan naas, naas mooy mbindeef, jullit ak ñëpp, moom mbindeef la wax rek, ku Yàlla bind. Mu ne yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, jaamu ji leen seen borom, ittaqillaha haythuma kunt. Biñ noppee nag mu dugg ci biir nit ñi nag, mel ni day wax ak kenn par kenn. Fee dañ yéen nit ñëpp la wax, jaamu ji leen Yàlla. Bi mu noppee ci loolu mu ne ittaqillaha haythuma kunt, ragalal ak foo mën a nekk. Mel ni daa bàyyi ñëpp nag, ku ne mu jàkkaarloo yow naan la ittaqillah, ragalal Yàlla, yow laa wax, yow par un, un à un, kenn ku nekk mu di ragaloo Yàlla. Nee na foo nekk nag la wax, waxu la nga ragal ko Touba wala nga ragal ko Dakar wala nga ragal ko New York wala nga ragal ko Allemagne wala nga dani haythuma kunt, foo mën a nekk na nga ragal Yàlla, muy noor, muy nawet, muy tàng, muy taw, lu mu mën a doon, foo mën a nekk na nga ragal Yàlla suñu borom. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali. Foo mën a nekk na nga ragal Yàlla suñu borom, mu ànd ak nag bëgg ko ak iraada ak volonté ragal googu. Kon Sëriñ Tuubaa moo nu ko digal, ittaqillaha haythuma kunt man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Mu ni bu fekkee ne gëm nga Yàlla, gëm bis penc ba, na ngay wax lu baax wala nga noppi, na ngay wax lu baax wala nga noppi, na ngay wax lu baax wala nga noppi. Kon loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax ci biir xutba bii mu bindoon 100 at wacc ginnaaw ba léegi ñu ko jàng. Xat axbarani rasulullahi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka anna man taaba min ummatihi qabla mawtihi fa innahu yashfau fihi inda mumiiti maytihi. Nee na yonent bee ko wax, dañu xat axbarani, il m'a informé. Néewul déedéet, fii Sëñ Tuubaa li wax dafa leer de, dafa maa informé. Foo ko mën a jànget baax na, waaye Sëñ Tuubaa moom néewul téere bee, dani yonent bi axbarani, il m'a informé, wax na ma ni ma, sallallahu alayhi wa sallam wax na ma ni ma, képp koo xam ne xeetam wii tuub nga bi nga daataan faatu, tuub nga la nga nekkoon bàyyi ko ba nga daataan faatu, fa innahu yashfau fii inda mumiiti mawti, dina la ramu ca ka nga xam ne mooy jël bakkan yi, muy Yàlla suñu borom. Danañ la fa ramu ba nga bokk ci ñuy dem àjjana, su fekkee tuub nga qabla mawtihi, bala ngaa faatu. Waaye nag boo ca nekkee ba xëy faatu nag, foofu moom Sëñ Tuubaa waxu ci dara. Li mu wax daal mooy bu fekkee tuub nga bala ngaa faatu. Kon ku ne xam na ni tuub bala ngaa faatu. Tuub nag wax naa ko, dinaa ci dellu si beneen yoon incha Allah, beneen waxtaan boo xam ne moom rek la koy jagleel, bokkut ak astaghfirullah. Tuub mooy da ngay dégg ba ci ak ñu ne diw de tuub na, mooy jóge na ci diine dem ci diine, ñëw ci diine islam. Wala ñu ne diw de tuub na, da doon ànd randal yi fi jàmbur, ñu xam ko ci loolu, maanaam nekkoon ci loo xam daal ñëpp xam, ba ci yàgg mu bàyyi ko. Tuub mooy li ngay bàyyi léegi léegi, yéene dootoo ko def, te immédiat nga koy bàyyi, te dootoo ca dellu bu mukk, te rëccu nga it lu tax nga nekk ci. Tuub ay charte la, loolu xaju fi, dinañ ci dikk. Wa man lam yatub, wa anna man lam yatub minhum tawbatan nasuha faqad amarahu man waadahu nasiha. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma, wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi aaya bi jeexee ci raufur rahim, mooy aji ñeewante ji, mooy aji yërëm ji. Sëñ Saliou mas na ko wax benn bis, am na aaya bu mu mas a wax ba ci yàgg mu ne salaw di moom day mbugalaate, day jéggalaate, waaye ndokk bi mujjee njéggal gi. Xoolal sëñ Saliou ni mu waxee Alxuraan, maanaam Yàlla day ne sama mbugal a ngi ni, sama njéggal gi. Sëñ Saliou ni moom de sàllaw dina mbugalaate, dina tege, waaye ndokk bi mujjee njégal gi, baatu mujj njégal gi mujj rek, sëñ Tuubaa, sëñ Saliou nga cay rafet njort. Moom baat bi mujj rek ma nga cay rafet njort, baat bu njëkk ba moom weesu na ko muy mbugal ga, léegi njégal gi mujjee mu ne ndokk bi, waaye nag mujj njégal la mujjee. Xoolal fii innaka raufur rahim, li sëñ Tuubaa di wax lépp, aay bi mi ngi jeexe ci innaka raufur, yow aji ñeewante nga, aji yërëm nga.
Léegi bu ñu yemee ci loolu, xel day dal, xel day dal. Waaw, kon nag bokk yi, yaakaar naa ni du ma ci mën a bind, dinaa ci dellu si, ndax bu ñu bëggee def lépp xutba bi, kon waxtaan wi day am lu des, te am na yeneen ñu ci war a dellu si. Dama leen doon wax rek importance njariñ bi ak yitte ju discours bi am. Bu soobee Yàlla dinañ dellu siwaat jàng ko ba mu jeex, ndax ñi nga xam ne jàng nañ arab, lim waroon naa bu ma ko doon jàng tey mën nañ ko dégg nañ ko sax ni ma ko jàng, waaye toftaliwu ma ko, dama doon taxaw di tekki, di taxaw di tekki, te lépp xaju ci. Kon mi ngi nii, des na lu toll ni li ma waxoon, te lépp sëriñ bi mi ngi ko doon wax jëmale ko ci jullit ñi. Waaye li ma ci gën a wax léegi mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha bi muy wax ak ñun ci jumaa ji, ci julli gi weesu, soññi nañu ci ndigalu suñu borom bi ak wéetal Yàlla gi. Loolu gis nga ko ci discours bi. Waaye ki ñu doon digal mooy kan? Al Muntaxa. Te Sëñ Tuubaa ci biir waxtaan wi nee na waylun, mbugal ñeel na ki nga xam ne nanguwul a topp li Muntaxa indi. Muntaxa nag keroog lii la indi ci jumaa ji, mooy ñu dellu ci suñu borom, nu gëm suñu borom, nu yaakaar ko, jaamu ko. Jaamu ko jafe na lool lool lool, waaye nu def ci suñu kéemtalaay kattan. Kon lii la Muntaxa indi. Kon noo ngi ñaan Yàlla dëgëral ko te yàggal ko fi. Ginnaaw loolu, julli gi suñ ci noppee, incha Allah, wax naa ni lii dafay loo xam ne yaatu na lool. Sëñ Tuubaa ko bindoon bàyyi fi, nga xam ne moom discours bi dafa nekk actualité ba nga xam ni foo ko takk wees na ko. Xëy na nag sàq mi ak waxtu yi daal li may jëkkat, ndax benn waaye wax na ma ko bis ni ma sëñ bi buñ ko doon def 30 minutes wala 15 minutes, ma tooñ ko ni ko waa sëñ bi, man li ma jaaxal mooy léeg-léeg nit dina toog ci kanam télévision wala mu yor téléphone am 3 heures du matin ba 6 heures mu nekk téléphone bi, te du ñu gudd na 3 heures de temps d'affilée. Ma ne ko léeg-léeg nit dina toog jël xaalis, jël taxi wala mu taal otom def ci essence, dem ba ci stade ba, mu toog fa seetaan match bi 90 minutes. Match ba Yàlla dogal sax ñoom dañoo nul, ñu def prolongation muy 120 minutes, mu toog di xool. Boo jëlee ba mu jógee këram ba ni mu duggee ci stade bi ba toog ba def 120 minutes avant muy dellu këram, coono boobu yëpp ba mu delloo këram, boo ko calculé dina ba 3 heures de temps. Moo ne neewul gudd na de, te nit dina toog jaaxaan ci canapé, ah, yor tablette am wala mu yor téléphone am di seetaan match Champions League wala championnat France wala nanga mel mu toog di ko seetaan. Du ni gudd na, du ni yàgg na de, déedéet, lu mu gën a gudd muy gën a neex ci moom. Foofu lu tax foofu ñaari yëf rek moo fi am: bànneexu boo xam ne dafa am ku la ciy puus. Li nu li li dal ñi nga xam nag dañuy jéem di góorgóorlu di laayante biir, maa ngi ñëpp nu koy def, ma koy def di ko li nu dal mooy mbirum Yàlla boo ciy woote dafa metti. Li tax mu metti mooy toujours da ngay mel ni ku yor bat, da ngay mel ni ku yor yat, bàyyil, bàyyil, bul def. Te bakkan loolu lay bañ. Bakkan li mu bëgg mooy defal, defal, defal. Bakkan liberté la bëgg. Ki lay digal nag ci yoonu Yàlla toujours da lay dëgg la, dina la wax yenn suuf yoo xam ne dal nam xel, mais toujours li ci ëpp mooy li tax seytaane bari doole. Moom li muy woote lépp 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 lu neex la, lu neex bakkan la. Maanaam seytaane li tax mu am force moom li xoolal match boobu ma la wax, xoolal làmb ja. Làmb ja am na ñoo xam ne 6 heures la ñuy xëy doxe ca banlieue wala ñu doxe ca dëkk yi ca fu nañ dem ba biir Dakar ñu toog fa. Danañ fa toog 6 heures ci suba ba 9 heures ci ngoon wala 5 heures ñu toog. Léeg-léeg doo añ, yooyu yëpp nga mën ko toog. Waaye boo amee ay bis ju nekk ñu mën a toog jàkkaarloo yow ci Saxum Tuubaa di wax ak yow Sëñ Tuubaa ak Yàlla ak Yonent bi, te ki koy wax kat yow yéene lu baax moo tax, waaye moom mi koy moom xam na ko ba noppi, bëgg lu baax rek ak yéene la ko ak bëgg nun ñëpp nu mucc, loolu rek tax nga ne ah non non, nañ ko wàññi temps bi di ko non bu day yàgg. Am na loo xam bu ñëwee doon day yàgg. Jël naa ko ci film, man nga toog am na ñoo xam ne seetaan film boo xam 2 heures temps la, benn série boo xam ne buñ noppee ci biir série dem ci biir série, fañ toog ci canapé ba duñ fa jóg, mën nañ faa def 4 heures de temps. Bu noppee ñu zappé feneen, bu noppee ñu zappé feneen. Keroog lay gën a neex. Lu tax mooy saytaane mi ngi ko doon ay ci bakkan baa ngay neex. Kee nag di la wax moom mooy li problème, ah sëñ bi bàyyi lii, sëñ bi day tere lii de, sëñ bi nee na lii de, sëñ bi Yàlla nee na lii, yonent bi nee na lii. Mbir maa loolu dinañ ci dikk incha Allah. Ab sujet la bu gudd gudd, dama ko doon dikkal noonu rek. Kon sëñ Fallou, ñu taxaw tuuti incha Allah rabbi, ma dikk ci ñaareelu xaaj bu soob Yàlla.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.